Arfullaamu li mawlaaya ñeel na sunu boroom hamdi sama cant. Wa huwa moom sunu boroom maha anni mooma fegal alkabla jéng ba. Waxaadali mu ommat indi fi man Sëriñ Tuuba faydan baawaani may ñu di ko wax ak bëbb may yoo xam ne ax jalal baxra gàcceel na géej ya wal wabla ak dotteek waame. Loo ñeel na ko alhamdu sama cant wa sukru ak samay ngërëm allazi cant ak ngërëm yoo xam ne lantihaa lahu kenn xamut fu muy yem. Huwa moom sunu boroom alwaahidu mooy kenn ca melokaanam wu kawe wa. Almuxni mooy aji oome ja. Allazi moom sunu boroom mooy ka nga xam ne kasaral xollaa mooy mën a baril lu néewoon. Loo ñeel na ko moom sunu boroom sukru samay cant yoo xam ne min nii tukki na ci man Sëriñ Tuubaa baxd hamdi ginnaaw samay ngërëm. Muxaatiban may wax ay kàddu li man jëmale ko ca ka nga xam ne joodohoo tab ga Yàlla def ca moom xaada lii ommat na ca indi fi man Sëriñ Tuubaa. Ax jalal xat la gàcceel na xaymaak woy màndaxe ya. Lakka ñeel na la yow njol màkk as sabqu jiitu ga wa taqdiimu ak jiital ga. Yaa xayra sayidin yaay ngën ji ab sang la daal waahidil xahaari fa sunu boroom may kenn tey notaa kon ba sunu boroom ma nga xam ne rabbil wara mooy boroom mbindaafoon yépp jàlla mooy ku màgg ka. Lakkal xilmu ñeel na la yow njol makka mbooleem xeeti xam-xam ya wal ahmaalu ak mbooleem jëf yu kawe yey jur ngërëmal Yàlla wal xayru kulluhu ak mbooleem yiw yépp ñeel na la yow njol makk. Alayka salaatullahi yal na dollee wàcc ci yow njol makka xéewali sunu boroom ya. Ndax kat yaa man yaay ki nga xam ne alal asla yaa kowel mboolem cosaan ya ndeysaan. Lakkal fadlu ñeel na la mboolem ngëneel ya yow njol makk. Yaa muxtaaru yaay ku ñu tànn ka yow rasulillahi. Yaa sayidal wara yaay sangab bindeef yépp yow njol makk. Alayka salaamullahi yal na dolle wàcc ci yow jàmmi sunu boroom ja ak musalam ga. Yaa man yaay ki nga xam ne maa zulla yaa far mboolem xeeti toroxtaange ya. La anta yow njol makk imaamu rusli yaay njiital mbooleem yonent ya. Xad jaa annahum dikk nga fa ñoom talaaxaw ko ñu taseek yow fil isra'i ca yéeg ga nga doon yéeg asamaaw wuy ji sa boroom. Wal kull kenn ku nekk ca ñoom xat sàlla julli na ci sa ginnaaw yow njol makk. Yal na la Yàlla dolli teraanga ak jàmm ndeysaan. Labista siyaabal majji lamboo nga mbalaanam tedd nga wal fadli ak mbalaanam ngëneel ya wal xulaa ak mboolem xeeti kawe ya. Wa fiika nekk na ci yow njol màkk minel axlaaxi ci ay jikko yu tedd, jikko yoo xam ne maa ah jazal kulla gàcceel na kenn ku nekk ci diggante yaari ndiji bopp ya mu génne caw askanam ku mel ni moom, muy diggante nit ak jinne. Laqiita tase ngaak minel ahdaa yi ca noon ya, tase ga nga taseek noon ya ba dàq leen. Maa dal lana ab tegtal la ci nun maan mboole sunu ne allah anaka naka yow njol makk lay sullesi yaay gaynde ga nga xam ne isbahum seen kuréel ya ñoom yéefar ya fallaa dammate nga lépp ndeysaan.
Li man dina ñeel ka nga xam ne jaa dikk na fi yow njol Makka, yabqi min ka tamuy sàkku fi yow nay lan ay may maala hudda ànd ak njub. Kooka day dina am ataaya ay ngëneel yu mag, dina am ay may yu mag basiirin yooyu dina ca bég àddina ak àllaaxira. Ngëneel yoo xam ne tatfahul faqra dina ko jiñal ak ñàkk àddina ak àllaaxira. Wal maxla dina ko jiñal ak jeng àddina ak àllaaxira. Ndeysaan. Liman dina ñeel ka nga xam ne xaadahoo ommatuna jahlun lakkum ànd ak réer ñëw fi yow njol mag. Kooka nag saa taja ruxin mu boole ci di boroom ak dëjërle. Kooka dina am azabun ak mbugal gu kowe, sadiidun gu tar, yuurisul faqara gu ko jural ñàkk gu tar, wal xatlaa dina ko jural ak rey ak tabbi sawara. Lakka dëhëra ab xii ba faw maa ngay sàkku man Sëriñ Tuuba min ilaahi fa sama boroom. Salaatuhoo ay xiiwalam alayka mu di ko dollee wàcce ci yow njol mag. Maa tasliimin ànd ak musalam ga mu di ko dollee wàcce ci yow njol mag. Ndax yaa man yaay jëmm ji nga xam ne mahal kabla yaafar mboolem jéng ya. Sallallahu alayhi wa sallama. Yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuuba biñ naan Muxaddamatul Amda, page 19. Wasalaamu aleykum.